Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Sëriñ Gumba Touré radiyallahu taala anhu dane daa am benn bis Sëriñ Tuubaa xaada la la matalahoo daa di wax ne man de Yàlla bëggaluma ko dara. Sëriñ Gumba Touré moo wax loolu benn bis ne man de Yàlla bëggaluma ko dara. Sëriñ bi ne ko bisimilah Gumba, nga ne lan? Mu ne ko Yàlla bëggaluma ko dara. Sëriñ bi nag baa yëg nga ne soo ko bëggaloon dara, yorulu la dara, ba mu la bindee ba noppi dala bindal mbooleem li mu la nar a jox, boole la koo xam ne nii dana la àndal ak kooku yoraluma la dara kat. Loolu mooy man yuti rasula faqad ataa Allah wa ma ataakum rasulu faxusuhu. Ki la Yàlla booleel mooy doon sa bunt ci Yàlla subhanahu wa taala. Les suñ borom di jox lépp ci moom la koy jaare. Naka noona yowmal qiyaamati buy woote, gis nanu ne njiit yi lay woo, yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu ndax matallahu mas naa wax Sëriñ Moodu Xari Mbakke radiyallahu taala anhu ne ko fa ma nekk dama faa mënatut a nekk di wax ak yéen fii. Su ma bëggee wax ak yéen fii damay dikk ba fi yéen, ma amu melo wu ma mën a waxee ak yéen, ma wax ak yéen, ndax yéen aadama mu mujj ma alayhi salaam mooy seen maam, te aadama mu njëkk ma bañ koy tin te mooy bañ koy bind maa ngi teew. Bi Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mataloo nekkee njaareem, Sëriñ Malick Basin Sy radiyallahu taala anhu da daan def bu nooree mu ànd ak ay taalibeem ñëw di liggéey ci kër sëriñ bi. Am bis ñu liggéey ba wàcc, Sëriñ Malick daa di ñëw di leen nuyoo leeg sëriñ bi. Bi bu noppee sëriñ bi tàngalal leen kafe ci loxo boppam. Bi mu nuyoo Sëriñ Malick di jottali, ku mu joxit du naan, da ngay téye rek. Bi ñu matee sëriñ bi ne bismillah, fas leen ci li ngeen bëgg te jariñoo ko. Sëriñ Malick ne ko nun kat dañoo mënta fas, yaay ki mën a fas, yaa nuy fasal. Sëriñ bi ne leen fas leen ci mbóot ak ngërëm ak barke, fas leen ci mbóot ak ngërëm ak barke. Am nañu Sëriñ Tuubaa xaada la fu lamataloo woowoon di leen tàngalal, ba mu leen joxee kaase ne leen bala ngeen a naan kat na ngeen déglu ma defal leen ci pas pasub jariñu. Sëriñ bi ne leen ku ci yaratib kaas gox bu njëkk ba dangay wax bismillahi maxfiratullahi, ba ca tege nga wax bismillahi rahmatullahi, ba ca tege nga wax bismillahi ridwanullahi. Lu ngeen gaaw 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 teg ci suuf dee leen ko wax. Su ko defee nag fi ñu sottee lii moom ridwanullahi la jiital, waaye yaakaar naa ne nii ma ko tegalee moo gën a wér, mooy xafuurun rahim. Ba tey fi ñu sottee lii ñett yépp bismillahi rahmaani rahim ngay wax, loolu nag moo gën a mat, waaye am na nettali yoo xam ne itam bismillahi rekk la ca indi, wallahu ahlam. Soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha, Sëñ Tuubaa xaada la ko lax mataloo nee na ko boo dee naan kafe loo ci fas dees na la ko defal. Loolu yi murit yépp la. Li tax mooy am na waxtaan yoo xam ne da ko matale, waaye soxna sii mu wax nga xam ne moom la wax ci boppam da ci am geneen jagle koo xam ne keneen du ko am ngir barke bu waxi sëriñ bi radiyallahu taala anhuma, wallahu ahlam. Am na ko mos a toog ci sëriñ bi ba mu yàgg, Mu ne auzu billahi min asseytaani rajim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataru ne ko rajim moom ngeen di muslu xam ngeen ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko des na ci kanam tuuti, ku fi faatooti moo lay tàgge te mooy yëglu. Siiw na lool, xëy na rajo la bëgg a wax, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu nee na mbindeef yi dey bu ñu bàyyi woon juróom-ñetti yëf jublu seen boroom, dana leen wàcceel xéewal goo xam ne danañ ci mën a jaamu Yàlla te dootuñu sonn. Juróom-ñetti yëf yooyu mooy xam Yàlla te toppuloo ko, jàng Alxuraan te doo jëfe la muy digle, bëgg rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama te doo jëf sunnaam, lekk xéewali suñu borom yi te doo ko sant mukk, bëgg àjjana te doo def lu la ci yóbbu mukk, ragal sawara te doo bàyyi lu la fay yóbbu mukk, muslu ci saytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir, suul ko faatu te doo waaru mukk. Sëriñ bi day nee na juróom-ñett yi buñ ko bàyyi woon suñ borom wàccee xéwal yoo xam ne lépp luñ soxla rek dees na ko mën a xam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu, suñ boroom may na seen àndandoo ji yenti yëf yoo xam ne ku dul seen àndandoo ji mayu ko te dootu ko may kenn. May na seen àndandoo ji waxtu ab jaam ñëwee ne ko dama laa bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi barab di ko liggéeyloo, mu nekk ca liggéey ba ba diggam ba ñëw te liggéey ba jeexul, mu fekk fii dundub jaamu Yàlla boo xam ne dundam ga deful ca Yàlla dara, mu fob dundam ga jox ko ko kii mu doon liggéeyloo liggéey ba ba liggéey ba jeex mu door a wàcc, daa di fob deexam nga te mooy faatoom nga jox ko koo kii. May na seen waa ji itam malaaka yi bind jëfi jaam lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fa leen ko doon bindloo jaar fi moom, lum fa fekk ñu bind ko te neexu ko mu far ko bind fa leneen. May na seen waa ji itam saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofu ñuy wax barsàq, mbooleem la mu liggéeyoon dangay fob denc ko fi barab, dem di sàkk fa dencukaayu buur ba di ko jox ba ñu taxawal yawmal xiyaamati, mu boole ko lam ko liggéeyaloon jox ko ko. May na seen waa ji itam waxtu woo xam ne suñ boroom digal na ruu yépp ne leen jóg leen fii ngeen tëdd te jëm ca pénc ma muy yawmal yab'asuuna, képp koo xam ne waaye ma dalay def wagg te mooy dalay boot cëppeel la ca pénc ma. Wér na lo. Sëriñ Tuubaa xaadalaku laxmataroo nee na fi Daaru Xuddoos dama julli suba ba nopp di génn dajeeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ne ma yow laa doon seet, ma ne ko man mii de yow laa doon seet. Mu ne ma maa ngi nii, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma danga manqué 40 at 3 weer moo la ko manqué. Loolu nag jàpp naa ne dana ko war a ëpp, xëy na kiy nettali moo fàttali mu weer yi. Mu ne ko waaye mën naa laa def xutbu samaan ngay xawsu samaan. Nee na sëriñ bi nee na ma ne ko am na leneen lu ma soxla. Mu ne ma loo soxla? Ma ne ko bokk ci ñi ña ànd ak yow. Mu ne ma loolu kat faat na, ndax ñi ànd ak man dañoo jaay seen deret ak seen alal te loolu wéy na. Ma ne ko loolu képp laa bëgg. Mu ne ma loolu day am na ñu ko daan wax, waaye bu ñu leen tegee yan bi day diis ba duñu mën a wéy. Ma ne ko loolu laa bëgg. Mu ne ma da ngay génn Tuubaa ndax ay du fi xam. Ma ne ko foo defe ne bu ma fa demee ay wa fekk ma fa? Mu ne ma demal Jolof. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laax mataro nee na danaa nekk foo xam ne dootu leen ma gis, waaye day mel ne ku ubbi am taax dugg ca biir ub bunt ya, lu ngeen def ma gis ko, lu ngeen wax itam ma dégg ko. Loolu wax na ko itam ci yeneen nettali.
Boo xam ne moo gën a jot bii, xëy na muy benn wala ki koy nettali soppi ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa maxtaroo nee na ñi ànd ak man de ñeenti xaaj lañu. Ñii ñi ngi ci dëgg gu weex tàll, ñii ñi ngi ci fen wu ñuul kukk, ñii ñi ngi ci fen wu nëbbu, ñii ñi ngi jaxase dëgg ak fen. Waaye kiy teqale dëgg ak fen ci sama ginnaaw lay ñëw, mi ngi ñëw. Bu dikkee dana tàggale dëgg ak fen. Ñi may tuddoo te nanguwuñoo jébbulu, ñi ngi ci fen wu ñuul kukk. Ñi nga xam ne dañoo jébbulu nañu te nanguwuñoo wuy si, ñi ngi ci fen wu nëbbu. Ñi nga xam ne dañoo jébbulu ba noppi yëkkati seen bopp bàyyi ko fii te nanguwuñoo wane ne ay taalibe lañu, ñi ngi ci dëgg gu jaxasoo. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, wujuli barri bahri saqaayi. Ñi nangoo jébbulu nag nangu maa topp, ñi ngi ci dëgg gu weex tàll. Yaa ahla barri, waa jéeri, bu ngeen déggee jéeri nag, ñiy jàng ci kaw te xamuñu laay wax. Yaa ahla bahri, yéen waa géej gi, bu ngeen déggee géej gi, woowuma waa géej gi de, ñi géeju te mooy ñi bari xam-xam laa woo. Uuju, wëlbatiku leen, lil barri, wuti bahri saqaayi, géejug tabe gi feeñ na. Lii ma leen di wax nag, na ngeen ci jàpp, na ngeen ragal Yàlla te nekk ci ak jub te nekk benn. Lu ci waay am na ko bokk ak moroomam, te ngeen gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy benn buur bi dul amum ñaareel. Te képp ku ñu bind, yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam du sa moroom. Dikk naa fii nag ngir xamal leen ni ngeen war a toppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba nga xam ne moom rekk laa bëgg, moom rekk la Yàlla bëgg, ngir wan leen ni ñu ko war a topp, te mooy topp ko te doo ko booleeg dara, wattu sa boroom, wattu sa moroom. Su ko defee, xam naa ci biir waxin yi kiy nettali dese naa indi xaraf yi lépp, waaye jublu gi moom ñëw na lool. Bu ñu xoolee itam li mu wax lépp bind na ko wala mu ñëw itam ci yeneeni waxtaan. Wallahu taala huwa ahla.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.